Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki région de Diourbel, mbokki Touba. Groupe scolaire Centre Touba Nibodji d'éducation et de formation professionnelle, mbokk yi, ñu gën koo ràññee ci Alluwa d'Or. Ca bopp ba, Moustapha Guèye di inspecteur principal de l'éducation de classe exceptionnelle à la retraite, nekkoon fi ancien secrétaire général conseil régional bu Diourbel, nekkoon fi également IDEN bu Fatick, waaye tamit IEF bu Mbacké. Ah mbokk yi, fi ñu tàmbalee war ngeen xam ni barabu jàngalekaay bi également di barabu tàggatukaay, kii ko jiite ak ñi mu àndal xam nañu wàllu wu ni mel.
Construire am modèle boo xam ne bii ci njàng dina adapté ci dëkk bi. Dem naa fi sax ba théoriser ko, tuddee ko modèle franco mouride. Jàngale programme officiel au état, te ñun wax dëgg Yàlla ak ñeneen ñi mel ni ñun war na noo yomb, parce que noo doon bind programme yi, curriculum ñoo ko doon bind, kon jàngale ko war na noo yomb. Ah, ensuite yar doomu aadama yi ci yaru jullit, ci yaru nit ku baax, mais jàngal leen également seen diine. Donc ñett yooyu lañu tëxañ foofu sans que mu nekk une école franco-arabe pure et dure. Ab école classique la, comme la plupart école publique yi Sénégal, ab école traditionnelle la. Mais nag comme école traditionnelle yëpp dafa am volet arabe, dafa am volet éducation religieuse, moom la ñuy utiliser ak yeneen discipline yi ñoom vivre ensemble ak yeneen yi mel noonu, pour di ci profité di leen yar, di ci profité di leen jàngal seen diine. Kon bu ma dellusee, bu dee programme respecté nañ ko, bu dee norme technique yi ñuy xaar éducation, nombre d'élèves, table banc, dimension yi classe yi, type de matériel bi ñuy war a jàngee, programme bi ñuy jàngee, yooyu yëpp nag ñun sax dañu koo sañut. Buñ ci seen tuutoon sax ay autorisation yeneen, danoo sañut nit fekk nu fii lan daan tere bërk démb ak lan daan digal ñuy def lu wootoog loola. Donc loolu aussi ci vraiment lu ñu jiital la. Jàpp nañ ne école bi respecté na noonu, parce que fii ne nii procédure bi ñu ngi ci te ñoo ngi suñu récépissé. Récépissé bi day wane donc loolu moom féete na boor.
Loolee waral mbokk yi, si ouverture bi ñeel 2020 2021, waa groupe scolaire Centre Touba Nibodji d'éducation et de formation professionnelle Alluwa d'Or nekk si route de Ndindi ci penku usine glace ñoo leen di yëgal ni dinañu fas yéene tàmbali. Am na section français, am na section arabe, di programme classique bu ñuy amal si biir réew mi si mbooleem barabu jàngukaay wékku nag si ministère de l'éducation nationale, li ko tàmbalee si jardin d'enfants jëm école primaire, CI ba CM2. Maanaam am na CI, am na CP, am na CE1, CE2, CM1 ak CM2. Yemuñu foofu de, ci biir am na école de formation d'instituteur. Waaw, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngale, ñoom it dañ leen tàggat fii si biir école bi. Bu dee si wàllub école de formation d'instituteur bi, ubbil nañ ko ñi am bac ba pare, wala sax boo amee diplôme bu méngoog baccalauréat, wala ñi am BFM, wala sax ñi nga xamante ni am ñu diplôme, maanaam amoo bac, amoo BFM, nga am attestation buy firndeel ni am nga niveau seconde, première ba terminale.
Bu dee école de formation bi, parce que loolu aussi beneen volet la. École de formation dañuy former ñu am bac wala ñu ko ëppale, parce que ay maîtrisard sax jaar nañ fi, ay master 2 jaar nañ fi, licence 3, licence 2, licence 1 ak bac. Ensuite dañ fi former ñu am BFM. Ensuite toujours yaatal bi ak jàppale bi, te bañ a également wàcc besoin bi, parce que besoin bi mooy am na ñuy jàngale ci école yi te amuñu BFM, amuñu bac, mais am nañ chance, def nañ seconde, def nañ première, def nañ terminale, mais amuñu diplôme. Ñooñu aussi dañ leen tendre chance. Moo tax ñuy wax ñetti filière enseignant moo fi am. Ki am bac su génnee CAP lay def, donc kooku dañuy wax instituteur titulaire. Ki am BFM bu génnee CAP lay def, certificat élémentaire d'aptitude pédagogique, kooku bu génnee instituteur adjoint lañ koy tudde. Ki nga xam ne amul BFM, amul bac, mais def na seconde, mën a andi attestation de niveau, def na première war ñu attestation, def na terminale andi ñu attestation pour ñu mën koo jël, kooku bu génnee instituteur auxiliaire lay tudd. Ci formation bi nag ñoo bokk lu ñu leen di jàngal, parce que kenn ku nekk classe ngay jël, mais bu ñu génnee lay am incidence ci ba ñuy servir kenn ku nekk catégorie ba ñu lay classé. Ah, loolu moom beneen, loolu ci la ka lay jël di sukkandiku pour waxtaan ak yow ay contrat ak yeneen. Mais du faisant en terme de compétence, compétence yi benn la.
Ñoom bu ñu génnee kon soxlawul ñu defaat beneen examen pour mën a dugg concours du moins pour war a mën a dugg si enseignement bi état bi teg. Mën na leen jël directement commencé jàngale à travers le diplôme wala.
Waaw, ñoom bu ñu génnee lii la ñuy am. Bu ñu génnee fii, Ñun dañ leen defal attestation de formation, parce que ñun duñu état, mënu ñoo joxe. Dañ lay jox attestation de formation, dañ lay jox également auto, dañ lay gunge ba inspection, ba IEF gunge la ba inspection d'académie déposer le sa dossier, taxawu ko ba nga am autorisation d'enseigner. Bala ngay génn aussi, bu dee ñu am bac, dañ leen déposer seen dossier pour ñu mën a def écrit CAP, wala bu ñu amee BFEM, ñu déposer leen seen dossier pour ñu mën a def écrit CAP. Duñ ca yem. Bu ñu leen defalee formation 9 mois ba mu jeex, dañuy bàyyi ba date examen bi état bi décidé ko ba communiqué ko, un mois avant ñu jëlaat leen, préparer leen exclusivement pour examen bi. Kenn ku ne examen ba ngay def ñu préparer. Waaw, donc loolu aussi ñu ngi joxe ay résultats. Am nañ fii nii waxtu bi may wax ak yow ñett ñoo xam ne suñu six enseignants yi ñu am, te mooy anciens yi, am nañ seen CAP pare, ñu ngi xaar commission bu inspection. Ñeneen ñi fi des ay daaw lañ génn, donc dañuy doog a préparer di bëgg a def seen examen, defaguñu. Donc loolu tam bon, am na ñeneen ci yeneen école yoo xam ne ci condition yooyu lañu.
Alluwa d'Or di wéyal nag formation si diirub 9 weer ni ko kilifa yi sàkko si programme bi nguur gi teg ngir wàllu wunu mel. Waaye tamit di nga mën a bokk si examen d'état yi, mën a am diplôme yi CAP pour ñi am baccalauréat, CEAP ñi am BFEM. Waaye nag mbokk yi, lu ko jiitu, école bi bu la tàggatee ba noppi si wàllu wunu mel, jox leen ay attestation de formation, accompagner leen tamit ba ngeen mën a am autorisation d'enseigner à l'IA. Ba tey bokk na si ngëneel yi di am groupe scolaire Centre Touba Nibodji d'éducation et de formation professionnelle Alluwa d'Or mooy dina la jàppale ba nga mën a am insertion professionnelle, maanaam yembal la liggéey. Loolu nag ñu ngi koy jaarale seen ay réseau d'école privée partenaires. Alluwa d'Or si jàngale bu mat, environnement bu mucc ayib, sàmmoog lépp lu ministère de l'Éducation nationale bëgg. Bu ñu dellu siwaatee si wàllu élémentaire bi, programme bi nu jagleel école élémentaire publique yi, directeur bi di inspecteur Moustapha Guèye bokk na si 40 ñi xaatimoon curriculum bii ñuy jàngalee xale yi tey jii, di curriculum de l'éducation de base. Loolee waral mbokk yi, dongo yi fi jàngi dañ leen di yar si diine, yar leen si ngor ak orma, si set ak sellal, jox orma gox bi ni ko xalif général des mourides bëggee. Mbokk yi, ba tey ay ngëneelu groupe scolaire Centre Touba Nibodji d'éducation et de formation professionnelle Alluwa d'Or, bu dee lu ñeel wàllub centre de formation bi, bokk na si ay personnel yu xam wàllu wundi mel. Daanaka li si ëpp doon ay inspecteur yu nu ràññee, ñu mën seen nemmeeku inspecteur Gaston Sankaré, inspecteur Aliou Sy, bu dee wàllub arab bi inspecteur Cheikh Mbacké Dian, ak it ñeneen ñun si àndal si liggéey bi. Ba tey jàngalekat yi nekk fii si wàllu primaire bi doon tamit ñu nu tàggat ay titulaire yu am seen CAP, ñoom sax ñooy amal encadrement wu jàngalekat yi ñuy tàggat si centre de formation bi si wàllu pratique bi, si supervision wu directeur bi di inspecteur principal de l'éducation de classe exceptionnelle à la retraite Moustapha Guèye. Yéen parents d'élèves yi, pour seen ay tout tànk, gaaw leen def inscription yi, wala sax ñi bëgg ñu tàggat leen si centre de formation bi. Di leen di fàttali inscription yi tàmbali na bu yàgg, ñoo ngi jëm nag le 10 novembre, te nag nombre de places bi dañ koy limité. École bi ubbi na ay buntam bis bu Yàlla sàkk, 8 heures jàpp 14 heures. Bu ngeen fi ñëwee da ngeen mën a def seen inscription. Ñu fas yéene tàmbale jàngale bi le 12 novembre. Bu ngeen si bëggee ay renseignements, mën ngeen jokkoo ak inspecteur Moustapha Guèye si 77 532 45 70 wala si 76 534 03 12. Alluwa d'Or si Touba, nekk si usine glace si penku bi. Fii nag bu ngeen fi accès, xam ni barab bu set la, méngoog jàngukaay, xale yi dinañ mën a jàng, seen xel dal ngir seen réussite ëllëg.
Fanta Basirun yow seexam di Mustafa, barkeb Sëñ Tuubaa.